Ñaan la. Yàlla na Yàlla nangu lépp lu nu ci ñaan. Laaj ndeysaan. Nuyu nañu ñëpp, sant nañu ñëpp, ñaanal nañu ñëpp marto bi. Bu fi teew rek sant. Yàlla Yàlla faj sa aajo. Yàlla Yàlla teggi tiis yi. Yàlla Yàlla saafara jàngoro yi. Waaye sëriñ bi, Yàlla Yàlla nekk sunu xarit. Yàlla Yàlla nekk sunu xarit. Wax la nag, Yàlla Yàlla nekk sunu xarit. Su ci xajee dina xam li ma ci jublu. Yàlla Yàlla nekk sunu xarit. Dina tax sang bi ñu ngi nuyu ak di dalal chef de village sunu baay yàgg, di ko ñaanal moom it Yàlla Yàlla dolli wéram, yokk taxawaayam. Ndax dun ne dama koy faral di wax ne ayam neex na, ndax sant yu bëri ci Cambérène ci ayam la ko Yàlla dogale. Sant bi gën a rëy nag ci dëkk bi mooy xabru Seydina Isaa Ruuhu Laah. Baay Yàgg, jërëjëf sa teewaay. Sëriñ bi, ñu ngi sant waa koñ bi, ndax lépp yëg nañu ko ci taxawaay. Parce que yëg la ko dalee ndóoyee ba ñoom soxna bi ñangeen, parce que yëpp ba ci ñoom Fatou Sarr mii, dina ci ñoom Baye Niang bu tedd bu baax mii, ñoom góor. Yàlla Yàlla fay leen ci seen taxawaay. Ak dëkk yi wër yëpp di ñaanal yaamaan tuwaan. Yaamaan tuwaan taxawaayam dafa rafet sëriñ bi ci bés bi. Lu ne lu ne def ko ci bés bi. Da daan takku sax di dugg ci kër yi, def di laaj nit ñi pour bis bi jag. Waaye gis ngeen, aywa, ku teral njabootu Baay Laay. Kan mooy Baay Laay? Mooy Seydina Muhammad Rasulillah. Ku ko teral, xamal ni santal Yàlla. Xam nga lu tax sëriñ bi? Ndax dafa am lu leen waroon teral te teralu leen. Ku jàng histoire xam nga fanu ci ak la teral. Ndax dégg ngeen histoire Karbala, la fi indi ndeysaan dara mooy rek toroxal njabootu Rasulillah. Xam nga dama bëgg a ubbi sëriñ, dama bëgg a ubbi sëriñ bu ma ko jóg, waaye man su may wax dama bëgg a ngeen ne fekk rek. Wallaay ndeysaan, mais bu baax ak a baax ndeysaan.
Di leen sant, di sant waa Yeumbeul yëpp seen taxawaay, waaye di ñaanal may sax may Yàlla, Yàlla dolli xéewalam, dolli wéram. Sëriñ bi, pour mu gàtt, sant na ñi fi teew ñëpp, waaye ñu ngi dalal monsieur le maire moom it ci taxawaay ci dëkk bi. Yàlla dañ Yàlla taxaw te jàppale leen. Waaye daal tey sëriñ bi, bu ma doon utal seen bërëb bi, benn bi mooy li Cheikh laay wax, jërëjëf Faye, Yàlla Yàlla dëgëral la, jàppale la. Beneen bi mooy ak fokk sax, waaye maa ngi xool waxtu bi rek te dina ci léegi mu ñëw te bàyyi Ablaye Sow bu baax bi, Yàlla fi yàgg te wér, te daal wax ni nawet lu mu la may na nga gaaw ko jël ko, looloo ne ci mbir. Waaye daal na ngeen xam def lu baax dafa am solo. Gis ngeen def lu baax, ku nit ku ne te am xel xam nga ni def lu baax moo gën def lu bon. Na nit ko xam ñi def àjjana def lu baax la leen ko yóbbu, waaye nit ko xam ña ne safara def lu bon la leen ko yóbbu. Waaye lu baax nit dina ko amee ci jëf, nit dina ko amee ci wax, waaye lu bon itam nit dina ko defe ci jëf, nit dina ko defe ci wax. Nee naa dara kër Rasulillah ki nga xamante ni téere yi dara su dul woon ak moom Seydina Muhammad dara te billahi dëgg la. Nit la, nit dina am lu mu xamul wala ku dugg ci sama Seydina Limaam ne ma nag billahi dina xam ne bàyyi laay wa Rasulillah lu leer laay wax, nit la ci defe ni démb sëriñ bi waxtu bi mu ma fekk ma toog ci xabru ma daal ba mu fa duggee ba tey ba léegi ma fa tàkk. Yàlla xam na ko li ma daan def fa fanaan naa fa, dama daan ko léegi soo duggee foofu fanaan waxtu mu nekk, waaye Yàlla dafa dogal ba dafa defee fa tey noonu du ma fa nekk lu bëri. Waaye démb daal dama ne rafetul tey jii nekk ci suuf ma ñëw may daje ñu sa tànk ma ne xaaral ma ziyaare, waaye sa barke baay sa barke ma dama dugg ma dox rek génn rek taw bi commencé, dama dugg génn rek taw bi commencé, ma ne alhamdulilah, Matar xam na ni ñëw na fi te xam na ni gisal bi ñu koy waaj, Yàlla te Yàlla yokkal xéewal lu ci xam sa bàmmeel. Am nañu yaakaar, xam nga lan moo tax ñu am yaakaar? Dafa am benn waay bu ma ko fekk sëriñ bi, loolu xam naa àjjuma jëwaale laa koy waxtaane, àjjuma jëwaale laay waxtaane, la ma naan biir ma jàppale sëriñ boo xamante ni jabaram dafa génnaat. Gis ngeen, ay moom gis ngeen gën a metti ne amul, gën a metti rek am yàpp lu ne xew na biir ba sëriñ bi falaatee ba boori wax bi laay doon ñëw jàppale, waaye dafa am ku ma ñëw ànd ak ñetti doom, ñaar ñu góor ak kenn ku jigéen. Ndekete jabaram dafa génn àddina ci jëlee ñu war ko yokk. Ndekete taw bi mu yokk moom Cambérène lay ñëw ci man fekk ñu ziyaar dimanche mu dem yoon. Waaye démb loolu laay wax naa ne nag ma xam naa ndax nag dafa am mooy muy dafa la ilaha illallah, du ma daanu tey léegi damay daanu rek di jooy, waaye tey bëgguma ko. Léegi fekk ku sa xol oyof ku ne da ngay nit Yàlla dina déggal sa xol. Dafa ñàkk jabar ñu bu góor, mu dem jabar ak si naat te xam nga ne balaa moo gisee ëllëg yow ma xiyaam te waccal na sa ñetti ndaw. Mu ni ma sëriñ bi pareetuma am soxna ci àddina. Ma ne ko déedéet. Mu ni ma pareetuma am soxna ndax ku mel ni ki ma ñàkk du ma ko amal. Mu ni ma ne ko kon loo bëgg a def? Mu ne ma sama yi doom mooy samay soxna.
Samay doom waa ko séenee ko yëpp lépp lu ma wax seen yaay ma defal leen. Te loolu am na lu ko jiitu kat, loolu àjjuma lay ñëw. Xam nga wala fekk wala day saa ñu def la nasaraan ma toog sol lu weex, doomi sol lu weex, mu ngi naan leen lu ma wax la ngeen ko wax. Mu jékki-jékki jàng benn aay, jékki-jékki jàng benn aay. Ak dina mu solo naa gis nga bokk balaa ma wallaay ndeysaan xam nga ma kenn mos na li nga mos nekk. Yàlla yàlla yërëm ñëpp. Lii bu seen mu baax ñi di wax su tawee di doon wax suñuy nekk waa ana waa aljana ak ana waa aljana ndeysaan. Taw baa ngay sotteeku seen kaw, ñax baa ngay sax seen kaw. Suñu demee ba nawet bi jeex ndeysaan, su demee ba nawet bi jeex waaye yaa xee na ma ko yaa xee ñu dem bay ci bi ñax nawet bi ñëwaat, ñax yi ñëwaat. Waaye dégg li nga doon wax. Mu ne Yàlla bind moo bind ku fi dund fi ñëw wóor Yàlla. Léegi nag li ma jooyoo sëñ bi mooy dafa ne xale yi ci alxuraan, mu ngi xale yi su ngeen ko ne Yàlla mu ngi toog ak benn complicité ak xale yi. Moom day wax loolu ne xale yi su ngeen di aw da ngeen di wax Yàlla. Ma toog ñun ñëpp ñu toog di ko xool, mu ngay jooy, doom yaa ngay jooy. Dina mu solo. Waaye dañ koy laaj ko incha Allah, parce que ñun ñëpp dañu sëriñ bi laa bëgg a jox nag ci islam yi ñëw, te dafa am ci Cheikh laay tudd, te dafa am ci Cheikh laay tudd, te bu seeni am na lu ma daan dégg mu koy def mooy bon bonu jamono. Xam nga dafa daan naa dégg mu fi jàngale jàngale am solo, te loolu tey place ko, waaye lu yóbbu bàyyi lu yóbbu bàyyi du bàyyi kenn. Nanu jubóo, nanu jubóo, nanu jubóo, parce que alxuraan amul solo. Nanu rafetal xol, nanu jéggalante, nanu baalaate, nanu yéene te yàlla, nanu moytu jëwante, nanu moytu yàq, nanu moytu yii mooy bon bonu jamono yii, nanu moytu daje ci seen ree ko te soo toogee yàq dara. Cheikh waaye wax lu am solo. Ñun suñu deful loolu, lan moo war? Yéen su leen warul yoon, suñuy mag warul yoon, su leen warul yoon, xanaa ñu ko danoo ko xanaa ko ñu baaxul. Suñuy mag tekke ba nu nekk ci terrain bi, suñuy mag ñëw, Yàlla di leen ci du leen ci wala yoon.
Wallahi.
Jërëjëf monsieur, du rëy de, réew ma rëyu am naa ci ko nag, waaye nag Yàlla suturaal sama réew ma rëyu te wane wu ma dara di ma sot. Xam nga yenn saa yi xale yi organisé mbir ne ma sëriñ bi ñëwoon, ma yéen ñëwuma.
Dëgg la.
Soo motul dama naan kii dama xeeb wala lu ne déedéet, damay bañ ñëw ngir jël lépp tax na te nit kenn du la wéyee ma jël lépp. Su ma ñëwee yéen ñëpp suuf ngeen di toog ma jël. Moo tax may bañ, moo tax seen di bañ. Xam ngeen ni moom ci mu seen su baaxoon, su baaxul woon, su jógee jël bureau bi damay nekk suuf di ko tàcc, di ko ñaan mu am ndam. Lii su ma ko defee di gën a Kon xale yi ci suñuy njaboot duñu wax ay xale, ñu ay nawle lañ leen def. Ndax mooy xale ay nawle ngeen, Yàlla leen Yàlla taxaw, ndax konoon ngeen ne ci leneen, Yàlla fi ngeen génne ci diine ji, Yàlla leen Yàlla taxaw ci jàppale leen. Góorgóorlu leen rek te ngeen fexe rek tënku ci kilifteef rek, su ngeen ko defee lépp day baax. Ndax yaakaar naa bàyyi ya sëñ Ablaye ba ko tàggee ginnaaw may ya ñëpp xam na ne am na may nag. Xam ngeen ni bàyyi ba daa toog yi di def xam ngeen ni am na may de koo xamante ni jëkk ngeen ñëw siyaare la.
Billahi.
Dafa am moo bàyyi ñu ngeen moo la ci dégg te waxagul wax.
Dëgg la.
Waaye ñu ngi doon jàngat ci baat man bàyyi ñu ngi doon jàngat personnage Sëriñ Ablaye ak ñaata yoon la ñëw ci àddina ak fan ak fan la demoon ak Yàlla ba wax. Waaye ana
La ilaha illallah.
Jëmm yi mu am personnage mu incarné ci univers ci àddina depuis ba àddina sosoo ñaata dem la Fatou Abdoulaye Diop ñëw ak fu mu dem ban personnage la fa am ak ban dëkk la ne ak kan la àndaloon ak lan la fa doon dox ba nii mu ñëwee ci kër Seydi Wala Limaamu ba bàyyi daal mooy. Moom ci boppam dafa xam boppam. Ba bàyyi xam na boppam, bàyyi xam na boppam. Bàyyi bàyyi leen man ku ma sant Yàlla fay la xéewal àddina ak àllaaxira. Ku ma màggal Yàlla màggal la, ku ma teral Yàlla teral la. Yàlla xam na ne man su ko yéene ba amaana balaa ngeen kat ko ñëw. Xaw ma nag, waaye Yàlla waxante na loolu Cheikh laa Yàlla woon mais woon na ren daal bëgg na ko teewe ndax Yàlla baax wan na moo tax ku fi teew Yàlla Yàlla faj sa aajo. Dafa am lu wax sa baay daf ma joxagul ndigal pour ma wax ci nee na ma may ma ci tuuti ba ma boole ba rek waaye Cheikh bokk na sama baay bi wax nee na Ahya Abdoulaye rek wax bu ma way ko ne ma yokkoo ne maa la ko wax ñaa waxaat te xam naa ne su ko déggee dina xam ne maa ko génn ndax ma wax moom rek ci dëgg. Nee na Ahya Abdoulaye ruuxal islam bi kulli quwa. Lii ba mu ko waxee dama daan góor ñi. Nee na Ahya Abdoulaye ruuxul islam bi kulli quwa. Donc arab yi bu leen arab yi xanaa xam nga li may wax. Waaye nee na Ahya Abdoulaye ruuxal islam bi kulli quwa. Ba pare nag commencé di nag xuwatu nangam, xuwatu nangam, xuwatu nangam, nangam. Waaye ak ko dina am bët de volonté wax ci taxiyaat, wax ci xuwaat. Dama ne maa ngi wax a def sëriñ.
Ngeen laaj ma yëkkati seen loxo. Waaye nag waaye nee ku yëkkati di nga am ku yëkkati wóor loxo. Moom ñëpp ko yëkkati seen loxo wax waaye. Neewoon na gaay monsieur le maire, monsieur le village bi mu sa bàyyi neen su dee ngaara daa yëg boppam ba du ci mbooloo boo xamante ni ma koy fàtte mu jóg jàpp jaamuram ci sa su wóor waxul dina xam ni ëllëg yow ma xiyaam maa ya xamee. Bu ma waxul, bu ma warul sama wax ko gis. Mais bàyyi laay ko bu ma warul ëllëg bàyyi laay ko gis. Ñu maa ngi ñaanal ñuy def ak yàlla na yàlla ci yoon yi yombal yoon bu neexal yoon waaye pir pir bu dem ba romb ko dem Kaaba dem jërëjëf Rasulillah si nga xam ne bàyyi laay mooy Rasulillah sëriñ sa baay ba muy def bàyyi laay ko ba muy def dafa bàyyi jàmmalaay Seydina Limaamu ba samay di ko defar dafa lépp ay ay ba góor ba muy quitté Dakar di dem Arabie Saoudite pour dem Ajam ba muy tam ci bàyyi laay ko fekk ma koy di defaraat ko mu dem ba Makka di ziyaar romb Rasulillah fekk ma koy di defaraat ko. Xoolal ma nii rek billahi barke Alxuraan ba muy bàyyi ko ñu ngi defar xabru bi mu ne mën na mu naaw fekk ñu defaraat xabru comme la woon ba
Waaw.
Jërëjëf waay Pape dama bëgg bii may wax bu dernier bii may wax lu may ma benn lekk sëñ bi door a ko ndax dina am 50 minutes incha Allah balaa loolu doy na ci wax bii ñuy def sikar su ma ko xëy sikar sëñ bi doxal ba ñaareelu tool incha Allah. Waaye maa ngi bëgg a joxe ay xéewal. Xam naa bàyyi ba àjjuma ba eggale li ma soxla waaye daal nag ne du taw dinaa ñaan ci barke bi sëriñ bi toog.
Sallallahu alayhi
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yoo xamante ni xaw ma ñu yóbbu la safara. Kon sëriñ bi tey am na programme ndax ci ko yi ndax mu wax la ci mag ñi wax ndax mu ma kamoy ndax dafa génn ci néegam fekk saaba yi toog comme ni ñu toog mu ginnaaw ko dafa ne waaw bi ñu bëri la comme kaddu Rasulillah mu ne alaa ko tax ko kaay leen ma xibaar kaay leen ma wax leen. Xam nga yàlla fay képp ku def lu baax. Yàlla na yàlla fay képp ku def lu baax. Xam naa daal bàyyi daal man ma ko waxee ko foofu rek Ba àjjuma ma décroché ko. Waaye balaa maa ñaan xale ak sëriñ bi door taxaw, dama bëgg ñun ñëpp ñu waxaat li ñu doon wax ci xalifa bi, ndax Yàlla faj suñu aaju àddina ak alaaxira. Sëriñ bi dama wax rek benn wax gars yi, ma sëñ bi yow ëpp na ma ne da ngeen xamul moo tax ngeen di ëppal. Dama ne sëriñ Ablaye amul problème ak dee.
Lu tax loolu?
Ngay Baye Ablaye Sow amul problème ak dee.
Lu tax loolu?
Yoonu nekkul ci dee.
Borom
Sëriñ bi yow fii parce que ma wax fi dara. Xam nga moo xamante woon ci laa ilaaha illallaah la wax de, képp ku wax laa ilaaha illallaah soxla rek mu dara dem. Xam nga moo ko yoon. Waaye dégg-dégg la laaj. Waaye billaahi wallaahi taalaa, sëriñ Ablaye amul problème ak dee. Yoonam nekkul ci dee. Loolu ma taxaw ñëpp di ragal dee, ñëpp di jëm ci kaw si. Man ma ñëw ne la sëñ Ablaye yoonam nekkul ci dee, toppatoowul dee, xamul dee te dee xam. Waa ci waa ci waaye ku sopp sëñ Ablaye nii rek laa wax, nii rek laa wax, nii rek laa wax. Ma bëgg fa mu ne ko yor kii mu nga sa biti toog, billaahi mu nga sa biti toog, mu nga sa biti toog, kenn xamul ko génne nag tey, waaye mu nga sa biti toog.
Loxo ca kaw, loxo ca kaw.
Ma bëgg noonu ma toog ci ëtt te xam naa ni moom dara doxul ci diggante mu lu mu bëgg. Amul problème kiiraay, amul problème mu temps, amul problème mu espace, amu ko. Waaye ma tax ay wax ay lu kare amul temps ak espace, espace amul problème boobu. Ñun ñoo am problème mu temps ak espace, moo tax suñuy voyagé faw ñu ay jëm. Mais sëñ Ablaye amul problème mu garab, amul problème mu espace, su ko neexee fa mu toog man mu wër àddina ñëwaat.
Waaw.
Ma bëgg ci barke ak barke Baay ak barke Maam, ngeen waxal ma benn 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 Baay Ablaye ku ko wax Yàlla na ko déwén, Yàlla Yàlla ko aajo, Yàlla Yàlla nekk ci bi, Yàlla Yàlla saafara jàngoro yi, na ci ñëpp wax ci ko taxaw.